Numéro 2 borom Thiaroye ci noonu.
Maa ngi lay fay, Ndiaga Sarr. Alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla nag bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais coow li bëri woon na ci sa combat bi nga jóge woon. Ñu nekkoon da ngaa def recours ba CNG dafa kase verdict bi, est-ce que mën nga ci jox ay leeral?
Waaw, loolu moom combat bi mu jàlloon na, li am ñëpp gis nañ ko. Jarul woon sax may def recours, mais gars yi ñoom dafa recours ndax li am ñëpp gis nañ ko. Après si laa demee ñu kase verdict bi daal. Waaw.
Kase verdict.
Waaw, kase nañ verdict bi, waaw.
Est-ce que loolu sa adversaire yëpp?
Waaw, man naa mu yëg ko, waaye man li may intéressé mooy sama waa ko ñu ngi nañ ko ak waa lamb, man def ko suñu lamb.
Ñaata jour la da nga defee recours, ñaata jour la am ñu kase verdict?
Waaw, am na deux, am na semaine ak ñaari jour. 2 jours, waaw. Loolu daal la am. Waaw, mais noonu la, loolu la Yàlla dogal na. Keroog quatre combat moo fa yàqu, du sama combat kese. Des fois arbitre dañuy juum, mais dañuy xam ne ay nit lañ tamit. Mais boo léegi daal ñu gën a vigilant. Combat xale yu ndaw daal, bu ñu teelee sifflé quoi, nañ bàyyi ñu bëre ba ko mën daan daal, loolu laa gis.
Mais est-ce que tamit da ngaa defoon erreur ba sa adversaire yegg la ko?
Non, man chaque combat noonu laay bëree. Combat bi ma toppoon booy jaxaw foofu la ñuy fanaan, mais dama liggéey si combat bi, moo tax ma ñëw appliqué loolu ma liggéey nag, waaw.
Léegi foo jëm?
Ku ma laa ma booleel nag, gars yi ñu ngi may bëgg a wax proposé combat, mais sama ménagère laa leen bàyyil. Man ama problème adversaire ndax musuma ne balance. Chaque saison dinaa bëri ñaar wala benn ah.
Tey nga di sa doomu ndey.
Waaw, Coly sama mag, sama xarit, ma koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu gaaw. Waaw, ndax bëgg na combat bi te sonn na ci.
Sa diggante ak Batista bu Pikine.
Ay combat yi neex la, Batista. Waaye yow bàyyi ma, waaye nga naan ma yow xam nga ma geen. Batista ak John Cena laa si yemale, bu ñëw baax na.
Batista ak John Cena nga yemale.
Ñoom ñëpp laa yemale, man xale laa, damay liggéey. Su ma boolaa ma booleel rek.
En tout cas xale nga, yàgg ci yoon lamb, ñu ngi lay bàyyi xel. Lan ngay wax waa Thiaroye?
Waaw, sant Yàlla rek, ñu wax waa Thiaroye ñu gën a jàpp rek, ndax man moom saa su ma jugee ñu jug. Dama leen sant bu baax, di leen gërëm.
Mais coow li bare woon na diggante Reug Reug Sa Thiès, ñu gis waa Thiaroye daal di def fair play diggante ak ñoom Balla Gaye, bu mel ni lamb coow la rek, mais bu jeexee jeex na.
Waaw, lamb moo demee noonu. Lamb moom chaque jour coow coow coow. Bu gars yi bëree pare 2 jours, 3 jours, température day wàcc. Moo taxit muy demee noonu chaque jour.
Looy wax promoteur?
Waaw, ñu ñëw rek, incha Allah, ma doy laa xaftan balaa Tabaski bi, incha Allah.
Daa bëgg a jël avance.
Waaw, pourquoi pas.
Daa di koy tabaski.
Noonu lay demee nag.
Ndeysaan, mbokk yi, Reug Reug ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni mooy Coly Faye. Ndeysaan, ndeysaan, laa ilaaha illallah. Reug Reug ngi noonu ànd ak Coly Faye. Ndeysaan.